Sàmm Sa Kàddu mooy Amadou Ba laa àndal, day leer, wax naa ko ci njëlbéen. Man Amadou Ba laa àndal. Amadou Ba laa jox samay këyit ci biir këram, dañuy añ, ma yëkkat samay këyit jox ko. Boobu xaw ma woon ni mu ngi négocier ak ñële. Dem na ba waxtaan ak ñoom ba joxe sama këyit te yëguma ko. Seen benn mbokk journaliste moo ma woo ci suuf ni ma gis naa la ci sa sàngam. Ma woo Amadou Ba, ma dëgg la, dañoo daje woon nag pour def jàmm, man ak Macky Sall ak Khalifa Sall ak waa PUR ak ñëpp, ku nekk joxe kenn, man joxe naa sa tur. Kon yaakaar naa ni wax ju leer la. Je reste très fidèle à Amadou Ba, je reste très fidèle à Amadou Ba. Élection bi dimanche lay jeex, lundi c'est un nouveau jour et vous me verrez avec Amadou Ba. Wante pour wax ak population bi fi Médina war a jëm ak ni ñu ko war a doxalee, bañ ko commencé tuddee suñu campagne bi bopp yàgg na. Kon amatuñu luñ ciy xaar, ndax campagne bi moment yëpp a neex, moment yëpp a baax, parce que moment yi, parce que li ma dal moo dal waa Médina, ñoo xamandoo problème mu Médina. Te waa Médina, li ci neex mooy waa Médina xam nañ ni dafa am ñuy xëy di wër doon député. Man waruma ko, man député laa def sama bopp, ndaxte bu dee taxawal sa gox, ci laay xëy, ci laay gont, ci laay fanaan. Xëy na nag yokk ko rek, ndax tali yi gaaw a baax, tali yi bon ak emploi yi manqué ak coono yi am, kër yi daanu, yooyu tax nag ma bëgg ko cee yokk. Wante député salaire yóbbuwuma fa, ndaxte salaire nee naan may naa ko imaam yi. Oto soxlawuma fa lenn. Problème Médina yóbbu ko fa ñu faj ko rek moom fa yóbbu. Ndaxte boo leen déggee man ne lundi may maire, mooy lu waay mën a def bu lundi bu ñëwee sama bureau dina xam ne Médina élection bi gagné ko wala ñàkk ko wàññiwul sama siège maire dara, maa ngi continuer di dogal. Élection bi sama tur nekk mu engagé Médina, mais élection boo xam ne dafa am ñooy jàppale wala da nga ànd ak ñoo xam ne àndu leen woon te seen juboo indi problème, loolu am na fi. Ma am ndam moo ëpp li ma ñàkk ndam, li ma am ndam moo ëpp li ma ñàkk ndam. Nee nga élection 2017 législative dem nga amoo ndam, da ngaa fàtte ni ñoo gagné ba 2 heures du matin, am fu ñu wëlbatee bagage bi. Man maa nekkoon tête de liste, gagné sama commune. Da nga fàtte ni élection législative maa gagné sama commune, mais bu ñu pertee Dakar, Médina moo gagné. Kon ni nga posé sa question da ni nga posé sa question mën na nuru ni dañoo ñàkkoon Médina. Déedéet, élection législative boobu man Bamba Fall maa nekkoon tête de liste, Médina dañ koo gagné, gagné Dakar ba 2 heures du matin, sama ñu wëlbati ko ci xaaju guddi gi. Te bi ma bokkee ñoom tamit dem nañu ba ci biir ñu nangul ma loolu, ni ma ah xam nga dañ ko lijjanti. Wante kuy doog a génn kaso, ñu tëj Khalifa Sall kaso, amoo moyen, nga dem ba am cent et quelques mille voix, jàmbaar nga. Tey bu doon ba Macky Sall désigné candidat, ku nekk la la ca war def nga ko, Amadou Ba du ñàkk. Te nag Yàlla dafa am loo xam nit moomu ko, Yàllaa ko moom. Macky Sall bi muy jiite réew mi, sondage yi bokk woon ci quatre premiers yi. Quatre premiers yi, Ablaye Wade la woon, Ousmane Tanor Dieng, Moustapha Niasse, Idrissa Seck. Daan am 6000 voix, am 10 000 voix. Élection boobu ñoo raw ci Ndakaaru ci opposition bi. Médina moom 11 900 voix. Te ma ni dem leen ngeen xoolaat chiffres yi. Médina 11 900 voix la am, raw ci Ndakaaru, parce que amul benn. Boo seetloo Grand Yoff ak Parcelles, bu ñu lay raw mën nañ la raw ci nombre mais du ci pourcentage, ndax ñoo lépp électeur. Mais en matière de pourcentage, la Médina est classée première. Donc Médina bu classée première dans la région de Dakar, ndamu Médina la. Kon boog défaite yi ngeen tegle du défaitu Médina de. Médina wàññeekuwul. Man dama daan am élection boobu bi ko biutu 9000 quelque la amoon, mooy bi may gagné local yi. Kon ko amoon 9000 am 11 000 kañ delluwoo gannaaw, da ngaa jëm kanam. Parce que tey gëmoon naa ne ambulant pare nañ ci waa ji, gëmoon naa ne cordonniers yi 11 yi ñu bëgg a sacrifier te delloowuñ leen li ñu leen war a jox, pare nañ ci waa ji. Gëmoon naa ne waa Touba coono gi ñu daj pare nañ ci waa ji. Mais doo comprendre ñun ñi ki la gën a duma nga koy gën a tàllal sa ndigg muy gën a duma. Man nag duma la comprendre. Mais Médina damaa jàpp ni ku nite, ku nite laa wax de. Man nag mënumaa xam ñëpp, mais Yàlla may na ma imaan gu toll nii. Pour man lépp lu war a am ci àdduna, Yàlla da koo bind ba noppi.
Dañuy sabablu rek, mais li am dimanche sax Yàlla xam na ko. Dañuy ñaan rek mu féetale ko ci ñun. Mais bu dee ci côté politique lañ ko teg, gisuma nu Pastef war a mën a gañee Médina, ndaxte ki posé question sànq, Moussa Sow, dafa fàtte ni duma nañ fi Pastef duma yi métti ci élection bi ñuy dem élection locale. Dama am 9000 et quelques voix, Cheikh Ba am 8000 et quelques voix. Pastef ànd ak PUR, Pastef ànd ak Taxawu, Pastef ànd ak une douzaine de partis. Médina 4000 voix lañ fi am. Kon booy lim da nga naan xanaa 1 1 1 la ñu am, te 1 1 bi ñu dañ doon jàppale Amadou Ba kese, du suñu parti. Wante Pastef bi ñuy jàkkaarloog moom fii ci Médina laa wax, muy intérêt Médina, ñun 9000 et quelques voix la ñu am, Cheikh Ba am 8000 et quelques voix, moom mu am 4000 et quelques voix. Loolu moo tax Pastef ci conseil municipal Médina ñaar rek la ci am. PUR am ci benn, Taxaw am ci benn, ñoom quatre la ñu sur 76. Kon bokk ci ku dégg wax, ci ku dégg wax, Médina projet Pastef, état bi amagu fi projet de. Médina dërëmu état bi dugagu fi. Médina amul école bu état bi tabax. Dama ne lycée bii may tabax, Macky Sall laa koy gërëmee. Ah, Macky Sall laa koy gërëmee, moo ñu boole JOJ yi. Mais régime bu bees bi potu ndox indeegu ko fi. Régime bu bees bii, waa Médina bu leen voteel, xanaa da ngay sàmba àllaar, waaye amoo loo koy gërëmee ndax amul lu mu fi def. Gisuma xale yu ñu fi jël, gisuma jigéen ñi ñu fi dimbali, gisuma kuñ fi may jàmm. Wante nag am na ñoo xam ni Yàlla mooy bind. Bu ñëpp jëmee yoon bi, ñoom pour ñoom bu ñemee yoon bee sa xol dina bon. Wante nag nee leen Bamba Fall nee na, Bamba Fall nee na di bii mooy dernière question bi. Bamba Fall nee na bu lëndee, bu résultat yi génnee, gañe ak ñàkk a gañe moom la yemale, ndax doon naa député ba pare. Carte électeur yi, dama ñu leen déglu leen ma rek. Tafukat yi suba la ñuy commencé, tafuwuñu xaalis, déglu leen ma rek. Dama ni tafukat yi mission lañu yor. Lii mooy erreur bi nag. Erreur bi mooy tafukat yi wutuñu xaalis bi yoon. Kalpe bi ñuy sàcc, carte électeur bi lañ bëgg a sàcc. Kon ku yegg na denc carte électeur am ba dimanche. Te bu dimanche bul génn sa carte électeur naan Mame Fatou fan laay voté, xoolal ma, mën na koo këf daw. Koo xamul bu ko jox. Wax leen seen nit ñi, ku ñu xamul buñ ko ko jox. Te yéen fexe leen jël seen waa quartier yi ngeen won leen, gunge leen leen. Màgget ñi yoon may na nga ànd ak ñoom ba ci bureau de vote bi. Képp kuy màgget nekk troisième âge, gunge leen ko ba ci bureau de vote yi bala ñu koy nax. Session assemblée ubbee ba ñu jox parole yi député yi, ma war a jël kàddu. Sama premier problème mooy tali Médina yi. Tali Médina yi mooy sama premier problème. Sama deuxième problème mooy les maisons menacées en ruine, te seeni boroom amuñu am-am guñ ko daanelee, te mairie bi mënu leen a jàppale. Ban politique bu gaaw la état bi war a def pour kër bañ a daanu ci kaw waa Médina? Sama troisième préoccupation, ce sera l'emploi des jeunes et des femmes. Parce que tey mënatuma, maa ngi ak 500 agents, FERA bi taxaw na te daan na ma jëlal 200 et quelques, xëy ndaw yi fayul. Kon tey sama troisième préoccupation mooy pour banditisme bañ fi am ak prostitution. Lan la ñuy gaaw a defal waa Médina pour xale yi am ci luñ jàpp, jigéen ñi am ci luñ jàpp? Beneen bi tamit, politique sociale u Médina, il faut ñu fexe ba feebar yu bëree bëri ku ciy faju dootul fay. Parce que boo demee bitim réew, am na jàngoro yu bari yoo xam ne c'est gratuit, mais amoo liggéey, dëkkoo fu baax, sa dépense matul, nga feebar amoo ordonnance, da ngay dee.
Donc bëgg a dem assemblée bi, en un mot, tali Médina yi dama néegul joxe mairie bi bàyyi tali yi nii. Médina dama cee daw moment bi tali yi neexee ngay daw mun naa ba dañ ma daan woo naa ma defaral ñu doo daan. Loolu laa bëgg a déggaat, defaral ñu doo daan, ndax ni oto yi dawee dafa fort. Tant que déggaatuma defaral ñu doo daan, sama xol seddagul. Foog tali yëpp tàlliwaat ba ma peinture benn trait bu weex ci digg bi, defar samay doo daan. Foog ma xeexaat ba Médina balaa Jeux olympiques yi trottoir yëpp am pavé, ñu def ci ay filao ak ay cocotier ak garabu tàndarma yu rafet. Foog ñu dem ba am politique sociale boo xam ne nii, comme ni ma def rue 25 ñu Baye Demba, koñ bu ñu dem, kër gu amul doole pour defar sa devanture, suñ la dimbalewul nga tabax kër gi yëpp, ñu dimbal la nga defar devanture bi. Politique habitat, appui bi daf ci am solo. Am na kër yoo xam ni këru baraag la, problème mu famille moo tax mënuñu ko jaay, mais ku leen jàppalee kas néew ñu xaw koo miiree ci côté yi, am nañu teg ci wet gi. Donc politique boobu Médina foofu la toll. Il faut tamit assemblée ma xeex wax leen ni Jeux olympiques yi du amee Médina ngeen di indi keneen fii mu fi liggéey, parce que à la Médina la na ko la Médina exécuté wasalaam. Su ma sañoon bu nawet ñëwitee ak pa si buru ren bi métti na de, palu bi ku mu laal xam nga man xaw naa dee, mais bëgg nañu, am nañu jàngoro yu bari yoo xam ne nii ak garab yu bari yoo xam ne nii waa Médina dootuñu ko jënd. Lan moo tax ñi am kayit Europe, ku feebar daw Europe faju ji, parce que doo fay, ñoo lay jox garab, ñoo lay faj ba keroog ngay wér ñu génne la. Médina bëgg naa mu toll foofu. Bëgg naa ko am 60 ans, mairie bi di am lu mu lay dimbalee tous les mois. Su ma sañoon képp ku am 60 ans ñu recensé leen, chaque weer mu am lu la mairie bi di jàppalee ci kër gi, ndax courant bi mag ñi ñoo koy fay ba léegi te mënatuñu ko. Bëgg naa tamit ñu recenser handicapé yi, ñi nga xam dañu am AVC mënatuñu wala seen lu bay dafa réduite, ñu recenser leen, ñu am lu ñu leen di dimbalee weer wu jot ñu mën a jënd seeni garab. Bëgg naa mairie bi jël en charge képp koo xam ne da ngaa hospitalisé di doomu Médina tëdd ci hôpitaux yi, amoo loo fajoo, mairie bi mën laa jël totalement en charge ba nga wér, te boo wéree mu mën la désigner benn assistant social bu lay suivre. Kon yaakaar naa ne loolu ay yéene la. Donc marché Tilène bés bu paree ci 2025 bi dinañ ko tàmbali. Bés bu paree jaayuma benn cantine, ñi nekkoon ci suuf ñëpp dinañ leen fa delloo. Wante nag ñu daal def benn forum bu mag, ñu ne am nañu 1000 cantines, quartier bu nekk mën nañu laa jox 80. Léegi quartier bu ne ñu dem fa réunion, délégué yi toog, notable yi toog, ñu ni ci seen dëkkuwaay bii yenn famille ñoo ci loof ba kenn liggéeyu ci, ba jàpp ngeen ni ku leen jox benn magasin ak financement, famille boobu dootul tàllal loxo.